Kon ñu ngi ak Mayoro, nekk coach bu ASC Gone Tey. Mayoro, tey lan nga gisee match bi?
Waaw, match bi wax dëgg Yàlla préparé nañ ko niñ ko war a préparé, indi suñuy jour li ñu yaakaar ni buñ ko tegee dinañ gañ, ànd ak suñu coach Macoumba Ndiaye, mu ñëw classé li nga xam ne yaakaar na ne buñ ko classé dinañ gañ. Yàlla defal ñu deuxième mi-temps ñu dugal bi. Li match bi nag instant bi nii, wax dëgg Yàlla neex na moom, kontaan nañ trop trop trop. Ñu ngi encouragé waa Ndiob, encouragé waa Ndiob, di félicité waa Gone Tey, ndax yaakaar naa ni boo xoolee Méouane, ñoom ñoo fi équipe bu mag, ndax depuis 2014 ba léegi ñoom ñi ngi dem final. Kon yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla booy xool commune bi sax laay wax, du ma wax Méouane, dama naan commune bi ñoo fi équipe bu mag. 2014 ba tey jii ba 2021 ñoo ngi dem final. 7 ans déjà ñuy dem final. Le reste nag, maa ngi gërëm sunu grand yi nga xam ni ñoo ngi si ginnaaw. Tey jii boo gisee man, Pam Ndiaye, Yoro dañoo nekk si kanam rek, mais ñi ci ginnaaw ñoom ñoo ñuy dooleel quoi. Parce que buñ tooxoon seetaan, du ñu am, du ñu mën a agsi fii quoi. Buñ dañ ni peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. Kon ñoom bu ñu toogoon seetaan, ñun du ñu mën a agsi fii. Kontaan nañ ci ñoom trop trop trop. Ñu ngi gërëm sunu grand Aliou Mbaye. Aliou Mbaye ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, ndax boo xoolee moyens yi nga xam ne moom lañ fubalee tey ji, moom moo ñu ko jëndal, tamponné ci ASC Gone Tey, indil ñu ko moyen kilote bas. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax ci acte boobu nga xam ne moom la def. Aussi tamit suñu regroupement, daanaka booy xool moo ñu ko gérer lépp ba mu jeex. Vraiment daal grand yi nga xam ne yëpp diggante la Gone Tey moom, amuñu seen fay. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci ñoom trop trop trop. Mënuñoo lim, bu ñu limee dañuy am ñu ñu fàtte. Yaakaar naa boo xoolee yaa ngi gis ay Maysa Ndiaga ci kanam, ay Tafa Mbay, ay Lamine Mbay, Bakar Wade, Cheikh Wade, Mody Ndiaye, Malick Diop, Mansour Mbaye, Guinée Mbaye, Ndiasse Mbaye, Xaban Mbaye, Ahmed Mbaye, ñëpp a ngi ci ginnaaw. Vraiment Papa Thioune, Birane Thioune, Pape Thioune mu Mbayang Fall, ñoom ñëpp daal vraiment ñoo ngi ci ginnaaw. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, surtout suñu rakk yi nga xam ne aussi tamit ñoom tamit ñoo ñuy jàppale ci organisation bi. Suñu rakk yi ASC Petit Lion bi nga xam ne suñuy rakk lan, ñoom tamit ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ñoom it bu ñu ñëwul woon di ñu jàppal ci organisation bi, yaakaar naa ne lu bari tamit dina des, ndax ñetti nit rek mënuñu dara. Mapaate Cuun ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Aliou Mbaye daal vraiment moom ñu ngi koy sant cant goo nga xam ne am na fu muy commencé mais amul fu muy yem. Waaw, kontaan nan bu baax a baax a baax a baax.
Gis nañ ni tey Gone Tey li ngeen ko indee woon wane na boppam tey. Tey mag ak ndaw ñëpp a mobilisé wu tey, ni ngeen génnee ak ni ngeen départ ak ni ngeen génnee biir dëkk bi tey, loolu nu mu demee foofu?
Waaw, parce que dañoo toog waxtaan réunion, ñu ni ñun suñuy gone ñëpp nee nañ ñooy tooñ. Ñu ni léegi nan jéem a xool mobiliser wu nan la ñuy def ba dem terrain ba ñëw te duñu indi benn violence. Tey bi ñuy déparé kër ga, non violence lan déparé, te moom lañ indi si terrain bi aussi tamit. Wax dëgg Yàlla mobilisation, une forte mobilisation lan déparé kër ga, ñëw football, def leen war a def, gagné, dem ñibbi. Vraiment daal Gone Tey daal wax dëgg Yàlla ca kaw ca kanam rek.
Ok, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Waaw, baax na.
Ñu ngi ak Yoro, nekk dirigeant ci ASC Gone Tey. Yoro, tey nan nga gisee match bi?
Waaw Ibra, sant Yàlla rek. Match bi moom tey ñëpp gis nañ ko. Métti na parce que Ndiob équipe bu mag la. Mais aussi Gone Tey moom ñëpp xam nañ ko. Équipe bu mag la, équipe bu ne amul sa xar kanam bu baax. Waaw, mais Yàlla dogal na Gone Tey gagné 1-0. Mais nag loolu lu ko waral mooy grand frère ci kanam. Parce que seetaanuñ dara. Ñoo ngi sant ñëpp, du lim nag parce que bu limee du juum mais ñu desal. Ñoo ngi sant ñëpp. Ñëpp mag ba si gone góor.
Est-ce que yaakaaroon nga mën ngaa doon équipe bu Ndiob bi?
Bien sûr Ibra. Compétition, heure su ma demee tirage rek pour ma jël coupe ba keroog la may gis. Heure su ma demee compétition ba tirage ma. Pour ma coupe sama coupe ba keroog ma gis leneen. Wallaay maa la wax lii.
Waaw, kon looy wax sa kàddu gu mujj sa mbokki supporters yi ak yooyu?
Waaw, la wax supporter ñu gën a faslu rek, fas gawee fi nekk aussi 12 heures. Ñu gën a fonk entraînement yi. Parce que entraînement moo ko maye, benn moo koy maye. Ànd bu dëgër moo koy maye. Jox grand yi cër. Grand yi jox rek bàyyi xel rakk yi.
Gis nañu grand Aline Mbaye jox na leen may yu rafet. Tey lan nga ciy saat ni en tant que
Grand Aline Mbaye lu ñu ko ñaanal koy bàyyi Yàlla. Parce que moom mënuñu wax, mënuma wax si moom parce que dafa baax. Bu loolu dara dafa baax parce que wàcc na boppam ba maase ñun. Du ñu jàppale suñu ko téléphone mu jël ñu, duñu xool, du xool guddi, du xool bëccëg. Sa kilifa la. Yàlla na ko Yàlla fay ba li mu bëgg. Man ko moom dimbali Yàlla taxawal ko ba dooleel ko man loolu. Waaw, borom jullit daal.
Ok, jërëjëf.
Yëngal suñ final te dañ koy yëngal ba mu saf, bu ñu ko nar a yàqal nag ah. Yaa ma gën a dañuy def suñ final bi benn ko yàqal. Ay c'est vrai, xaalis bu génn jeex. Waaw, xoolal guddee ngi nii jot, kenn nelaw, ñu toog ba ay 3 heures du matin def lu ne. Yaa ma allez, voilà, voilà, voilà.